Moom nee na buñ xasee ba salaatu kottante jeex na.
Waaw.
Te yonent bi nee na buñ xasee ba salaatu kottante mi ngi door a commencé. Kooku weddiwul yonent bi. Yonent bi dañoo am hadiis mu ne buy wëccëgu weeru koor daf daan fóon jabaram di ko raay.
Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla nangul ñëpp. Waaye kooru ren gi li xew jéggi na dayo. Ab jullit nag daa war di sutural boppam, am kersa digganteem ak boroomam, digganteem ak mbokki jullitam. Am na wax yoo xam ne bala koo kenn di wax ak jëf yoo xam ne bala koo kenn di jëf, waroon naa seet diineem, rus boroomam, rus mbokki jullitam, bàyyi ko ngir Yàlla. Ba ko bakkanam notee, ba mu koy defit mu def ko ci wéet, suturaale ko boppam. Am na ci réew mi kilifa goo xam ne Sénégal ñu bari miin nañ ko, balaa seytaaneem di jóg dëgg-dëgg weeru koor, muy feeñ ci waxukaay yu wuute, di wax ay ñaawteef, di wax ay njaxas ak lënt, ak di tooñ diine ji, di ko jam nam ko soobee. Ci kooruk ren gi gën naa ëppal, wax na lu bari te la mu wax dara rafetut. Wax na wax yu ñaaw yu wéradi jëmee ci ngën ji mindeef, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yëkkati na ay kàddu yu ñaaw jëmee ci ay mbooloo, kàddu yoo xam ne ku ko yëkkati jëmee ci jullit ci njàngum alquran mu leer, danga ameel lislaam ay yar yum la war a caw. Waaye loolu digganteem ak ñam ko seqal la, seen mbiri bopp la. Amma këlti këlte gi muy këlti këlte yonent bi, def ko foowukaay boo xam ne wax ju bon ju ne sañ na ko koo askane, sañ na koo melal ci melokaan wu ñaaw wu ne, wax joo xam ne daraay njariñ nekkut ca, deful lu dul bëgg gi jullit bi waroon a bëgg ab yonentam, wekk ak warma ji mu waroon a am ci yonentam, loola lay dindi ci moom ba mu set wecc. Waaye alhamdulilah, Sénégal yaakaar naa ne kenn wayediwul bay gëm waxi kilifa googu wala mu di ko bàyyi xel ba muy yàq diineem. Ndax nit kat am na noon bu ko wuññee ko, kum réeral daa fekkoon yaa bëgg a réer. Naka la kilifa di toogee nu di la tudd, di tudd diine, ngay yëkkati wax yu ñaaw yu wéradi di ko melal yonent bi ci weer wu màgg wi, dëkkee woote jëmee ci bànneex, woote jëmee ci bakkan, ba mel ni yow ab bahiima nga, ba mel ni yow àdduna amoo fi benn yitte rek lu dul sa bànneexu bopp, topp sa bakkan, xooloo lu dagan ak lu xaraam, lu baax ak lu bon. Ba ñaawteef yooyu bu dee daa nekk ci yow, nga bëgg koo melal ngën ji mbindéef, bëgg jullit ñi roy la ci loolu. Ana kan moo mën a noppiloo jëmm ji? Waaye jàngalekat yi yàgg nañoo wax ne yaradal dëgg-dëgg du jur mu faatu, waaye dëgg-dëgg yaradal jur doom muy mukallaf te amulut la benn njariñ tey wala ëllëg. Am na melo yoo xam ne bu ni kilifa mele ak njabootam ñoo war a taxaw, ak lu taxawaay ba mën a laaj nag ñu taxaw ko, dimbalee ko, dimbalee ko askan wi, dox diggam ak waxukaay yi, wala bu mënta bañ a wax mu wax lu baax. Am na nag ñoo xam ne moom daraay mbaax mënuñ koo wax, noppi rek mooy seen farata. Yonentoo ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam, képp ku gëm Yàlla, gëm bés penc, nay wax lu baax wala mu noppi. Moom mii comme mënta wax lu baax, farataam mooy noppi. Bu ko mënul ak njabootam nañ ci taxaw, nañ ko ci dimbale, dimbale ci askan wi. Waaye jullit ñëpp it nañ yërëm seen bopp, bañ a sànk seen dund, bañ a woyofal seenu koor ci topp kooku muy wax waxi caaxaanam yooyu. Dooye dal ak yàq seen diina rek lay def, amulul leen benn njariñ tey wala ëllëg. Te li muy wax it li ci ëpp ay sos la. Léeg-léeg mu wax lenn lu xaw a niroog lu wér, waaye nam koy ràbbeeg nam koy soppee dugal ca bànneexu bakkanam, lépp day mujj doon ak neen.
Mooy leen baatu allahu akbar d'accord ma ci. Ñu may xoolaat, ma ne parce que baatu allah bi akbar bi waruñu ànd. Lu tax? Allah du tur, titre la.
Allah du tur, titre la, te titre la boo xam ne ba mu ko weesoo yàgg na. Kon nag war ko delluwaat ci titre boobu, est-ce que respect la? Muy un premier problème. Même bu fekkee gis nañ ni xëy na amuñu bu ko raw sax, ne moom moo ñu ko jox, mën nañ ko nangu, waaye baatu akbar bi du ma ci d'accord. Lu tax? Dafa comparatif. Dafa comparatif. Kon nag léegi lan moo wóor? Laa ilaha illallah wóorul, ndax mën nga ne laa ilaha sa bakkan des fa. Allahu akbar wóorul, ndax da nga koy wax mën na ko jëlee neneen. Kon nag lu wóor ñoom ci allah gi rek, ndax allah gi ak lu mën ci xew moo nga nooyee yam. Allah gi nooyi la rek, du baat, ndax ba nga naan al di nga jël laax gi mu génn, jeex na. Moo tax ci barke Allah googu la lépp di dundee. Njëriñu koor synchroniser sa bopp ak Allah googu la.
Ci weeru koor wi ngeen dégg ngóor soo xam ne kàddu ya muy génnee ci gémmiñam bu dul ak kéeféer, kéeféer amatul ci kaw suuf, bu dul waxi franc-maçon, franc-maçon amul. Naka la nit di toogee naan moom d'accordul ci allahu akbar, d'accorduma ci allahu akbar, loolu mooy d'accorduma ci lislaam. Ana ku gën a màgg Yàlla? Ndax am na ku màgg ku dul Yàlla? Baat bii Yàlla jox yonentum, yonentu jox ko aw xeetam, seen ponk lislaam bu màgg bii di julli, ñu di ko ubbee allahu akbar, ànd ceeg moom ba julli gi di mat. Ñaata takbir moo nekk julli juróom bët bu set ak ci nawaafili? Waaye ñaata takbir moo ñëw ci alquranul karim, Yàlla di ko digle, di bakk, di kabaar boppam, màggal boppam. D'accord ma ci laa ilaha illallah mooy lan? D'accord ma ci allahu akbar, loolu mooy lan? Maanaam yow da ngaa gëmul ne Yàlla ku màgg la, wala da ngaa gëm ne am na ku gën a màgg Yàlla, wala am na ku màgg ku dul Yàlla? Lan nga bëgg a wax nit ñi? Laa ilaha illallah wóorul. Bu laa ilaha illallahu baatu tawxiid, caabi aljana ji, caabi lislaam ji di dugal nit ki ci diine, bu wóorul ana lu wóor? Ana lan moo wóor tey wala ëllëg? Baat bii nga xam ne fas gi muy fasu ci sab xol ak leer la, làmp bu tàkk ci xol la, làmmiñ di ko tudd, muy feeñ ci ay cër, tax nit ki doon dëgg, doon ab jullit, wéetal Yàlla boroomam ci gëm-gëmam, ci xelam ak xalaatam, ci aw làmmiñam, ci ay jëfam yépp. Baat boobu mooy tax jullit bi tënku ci ndigali boroomam, di dox ci ponk lislaam yi juróom, di dox ci lépp lu lislaam gërëm, di daw safaan ba. Sénégal ñan la ñuy déglu, ñan la ñuy topp, ñuy rocc ci diine di ko dindi bam set wecc ci xolu jullit. Lépp lu Yàlla màggal ñu woyofal ko, bëgg fekk lu woyof lu dul dara ñu réyal ko màggal ko. Ndax ku mel nii lañ war a déglu ci diine ji? Koo xam ne ay waxam guddi ba bëccëg daraay xam-xam nekkut ci, ay waxam benn njariñ nekkut ci, du njariñul tey, du njariñul ëllëg, du xam-xam bu feeñ, du xam-xam bu nëbbu. Yenn yi ak réer rek la, waxi ab yàqkat rek la, waxi kéeféer dong la. Maanaam lii bu dul kéeféer ak kéeféer amatul ci kaw suuf. D'accord ma ci allahu akbar, laa ilaha illallah wóorut, di woyofal yonantu, di woyofal alquran, lii ba kañ? Te ñii di def lii, Yàlla xam na ne dañoo warul rek, dañoo réere Yàlla rek. Waaye lii ñu nekkee nii danañ ko layoo de. Ku ci tuubul tuub gu set, Yàlla jéggal la, dana metti, dana diis ci yow. Te am na bàkkaar yoo xam ne yomb la tuub. La nit doon def mu yem ci diggante mook boroomam ci wéetam, bés bu ko tuubee Yàlla jégal ko. Waaye bàkkaarub sànk, réeral aw nit woo xam ne xamoo fu ñu nekk sax, xamoo nuñ toll. Waaw, ndax Sénégal ni mu bindoo, lu fi waaye woote ci réer, Lu fi nit wax ci ay njombe, wax ja lu mu bon bon, am ñu ko def diine topp ko, am ñu koy rafetal di ko tuddee xam-xam laak da ngeen a yëggul fa muy waxee, te kay wax ab jaahil la boo xam ne amul xam-xamu tey, amul xam-xam bu nëbbu, amul xam-xam bu feeñ. Moo tax nit buy topp daa war a topp lu mu xam, topp lu leer, te bàyyi xel ne diine ji ay caaxaan indiwu ko fi de. Yonentu Yàlla Muhammad ak li muy màgg fi Yàlla ak kim doon, ngànnaay la daan jël, ay saxaabam jël ngànnaayam topp ci gannaawam, jàmmaarloog ay noon yu am doole, deret ju bari di tuuru, bakkan yu baree bari ñoo rot ci ñaari wet yépp ngir diine taxaw, ngir nit ñi di tudd baat seede yi, di wax allahu akbar, di wax laa ilaha illallah, di julli julli juróom, di woor weeru koor, di xaj màkk, di joxe asaka. Lu rëy moo taxawal lii, dara woyofut ci. Moo tax képp ku lu koy woyofal ak kuy topp ku lay woo jëmee ci réer nga di ko roy ci ñàkk xam, yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi yàq sa diine. Ay nit a ngi woyofal seen diine ba julleeg li muy màgg màgg mën nañoo dund ba faatu, seen jëb yi duñ ko tegal Yàlla ci suuf. Woor ak li muy màgg màgg duñ ko defal Yàlla. Ponk lislaam yëpp dañ koy màbb, weddi lépp nekk ci seen mbiri bopp. Waaye faw ñu xam ne lislaam du ay xalaat, du wax sa xalaat moo ko fi indi, du ay ngëm-ngëm ak ay bëgg-bëgg ak nii laa ko gisee, nii laa ko bëggee, nii laa ko xalaatee. Déedéet, am njàngale la mu leer mu wér, bàyyeekoo ci Yàlla mi bind ay jaamam, gën a xam ay jaamam, xam la leen di jariñ tey ak ëllëg, am ci ñoom yërmande, rëddal leen yoon wii tudd lislaam, jox ko ab yonentam, jox ko alquraanam ji, yonentu jàngale ko mu leer naññi. Képp kuy woote ci la war a woote, ku ñuy déglu ci lañ ko war a déglu, ku ñuy topp ci lañ ko war a topp. Ku wàcc yoon wa, farata ja mooy dañ ko delloo si, buñ ko mën dellu si bàyyi ko ca mboy ga, bàyyi ko ca lëndëm ga ak réer ga. Te xam ne diine ji na ko yonentu jàngale woon, lam fi bàyyi woon muy diine, loolu rek moo des di diine, te mooy continuer di diine ba ilaa yawmi diin. Loolu rek la Yàlla gërëm.